Léegi indi vidéo bi ma ne maanaam Sénégal bu dee dañ doon sàcc di falsifier ay chiffres, bu dee kon Cheikh Diba mi mooy responsable bi. Nee na man kon man damaa wax ne Cheikh Diba escroc la. Xoolal maanaam ni muy jëlee wax yi di ko modifier, di ko jekk-jekkal ngir bëgg a mën a téye Nguer ci kaso bi. Loolu damaa xamul man lan moo ko jar ci kilifa bu toll ne Ibrahima Ndoye ki, maanaam loolu lan moo ko jar, maanaam loo xam ne yow da nga koy jël di jekki-jekkal, di jubbanti pour noo coller nit ki motif, maanaam muy lu ñaaw loo xam ne man dama xamul loolu biñ koy def fu EMS nekkoon. À ma grande surprise, ma ñëw ñu ne ma division de kii, offense au chef de l'État, 3 mois ferme, parce que dañ doon naayis naayisal complot bi di ko jekki-jekkal. Ñu ne garaawul, nañ ko lonk benn fausse kii, benn offense. Sant naa Yàlla, man nga tëj ma ci yaradi ko moo ma gënal nga tëj ma ci ay fen, parce que division de fausse nouvelle lañ ma jàppee woon. Ñu ne man damaa fësal xibaar yi wérul. Juge bi nee na nag xibaar yi wér na, kon mbir mi war nañ ko seetaat. Juge bi nee na xibaar yi wér na, nee na dara wéradiwu ci, waaye juge bi tamit lam ca ñambaas moo ci bokkul, parce que xibaar yi mënul wér ba pare ma offensé chef de l'État. Parce que man dama ne lii ñu déclaré jubul, mooy État du Sénégal bi ñu ñëwee dañu ne ñoom ñi ngi fi fekk 173 milliards. IGF moo defar rapport bi. Bu ngeen demee page 26 di ngeen ko fa fekk. Man defaruma ko. Cour des comptes nee na moom bi mu vérifié fekk na fi 278 milliards. Ma ne lii de yëfu jubadi la. Mu ne lii jooju ma wax, lii jooju ma wax yëfu jubadi la. Nee na président laay waxal. Lii kan moo fi tudd président? Moom kay moo ko bëgg a moomale, xamul nu muy def, mu wiiri wiiri ko ne Nguer président lay waxal. Te boo demee ci page 26 di nga ko fa fekk, ñu bind ko noir sur blanc. Alors que yow noo fi mën a ñëwee fekk fi 173 milliards, 278 milliards, alors que nga dem nga ne 173 milliards laa fi fekk. Yéen ñii ku ci yoroon sa boutique remplacer fa kenn, ñu def inventaire, mu ne ki remplacer ñëw ne 100 000 laa fi fekk, fekk 200 000 la fa waa ji bàyyi woon, kooku du jël fonction, da ngeen koy dàq. Da nga naan ko yow juboo, sama boutique bi salaamaaleykum nga bëgg a luubal. Noonu la mel. Léegi nag sénégalais yi laa bëgg 104 milliards yooyu Cour des comptes ne écart bi la bëgg ñu lijjanti ko fu mu dugg, moo gën ñu topp Nguer. Nguer deful dara de. Cour des comptes moo ne écart am na. Man je m'en fous, fayuñu ma salaire, réew mi am na xaalis amul xaalis, sama wërsëg dina ñëw. Léegi sénégalais ci boppam ñi nga xam ne ñooy fayeeku salaire ak yéen ñi nga xam ne ñun leen téye seen aide à la presse yi, te loolu mënoon na fa 2 milliards bu ci génnoon ñu fay leen daaw, 2 milliards génn ci ñu fay leen ren, du ngeen am benn problème. Te dinaa si ñëw. Ñooñu buñ koy wax Cour des comptes la ñu war a dem waxal, mais pas ñuy rëbb Nguer ak naan ko. Gis nga keroog bi rapport bi génnee, Fatima dane ma Nguer rapport Cour des comptes bi génn na, bu ci wax, ndax ñi seen yaakaar yëpp ci lañ ko teg. Ma ne ko ñoo xam ne bee boo ñu wekk seen àdduna seen alaaxira, bis bu ma ci gisee ndëngte dinaa ko wax. Ndëngte googu ma ci wax nag lañ ma munta baal, moo tax ñu dajale ay waxi mbedd yoo xam ne amul bopp amul geen pour mer moomu ñu meroon, soxor geeg een gi ñu sippi ko foofu, parce que rapport Cour des comptes bi moo leen naqari, parce que li ñuy wax tailleur la, xamul dara, jàngul, kon lan moo tax mu war a wax ci rapport Cour des comptes? Loolu moo nekkoon seen problème. Te li ma ciy wax nit ñi dañ ko doon dégg, ma orienté leen nit ñi dem fa mu gaaw. Bu leen fàtte Cour des comptes bi mu génnee rapport bi, dama def vidéo ma ne leen dem leen ci site bi gaaw bala ñoo supprimer rapport ya fa nekk. Mais 48 heures ñu ngi tëj site bi, amu leen ci woon accès. Yéen ñëpp samay témoin ngeen. 48 heures site bi dañ ko tëjoon, amu leen ci woon accès. Bi ci des nit ñi dem ba 48 heures jeex ci la ñuy doog a am accès ci site bi, nit ñi doog faa mën a dugg. Mais tooxi doona boobu nekk ci biir rapport bi. Léegi xale bi ko wax tailleur la, jàngul, lan moo tax mu war koo wax? Dem nañ ba may laaj kan moo la ko wax, maanaam baatu kan moo la wax li ci rapport bi. Ay fani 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 fan audition yëpp dañ ma koy laaj, juge bi daf ma koy laaj, enquêteurs yi, gendarmerie dañ ma ko, même tribunal laaj nañ ma ko encore, même juge d'instruction ñëpp dañ may laaj lii foo ko gisee. May leen c'est pas important, li am importance mooy dëgg la wala du dëgg. Fi ma ko gisee moom amul importance, ki ma ko wax amul importance, maa ko liir liiruma ko amul importance. Da ngeen di lijjanti lii wér na wala wérul. Ci biir rapport bi ñoom seen jëmmi bopp kenn sexalu leen lem. Xam nga dañ ne yow mal xiyaam sax suñu borom bu lay àtte yaay waxal sa bopp, say cër ñooy wax.
Maanaam bu doon Macky Sall moo defar rapport bi wala waa kër Macky Sall, ñu ne waaw moo leen taqal, mais ñoom seen jëmmi bopp ñoo yónni IGF mu dem defal leen audit, jël ko jox Cour des comptes ne ko lii ñu IGF audital waaye certifié ñu ko, mooy xoolaatal ñu ko ban lii lu ci dem. Cour des comptes dem certifié, gis ne lii ñu indi ak lii am na écart, mais ngeer wax ko ñu jàpp ko dugal ko ci kaso bi di laytoo naan ay le peuple demande autopsie sur mort de Badio Camara, di garaawal di rëyal, alors que fu ñu mujjee juge bi nee na loolu dara amu ci, donte setal na ma wicci, mais lim ma teg mu wërta mën a ne, parce que mënoo ñëw nga ne da ngay condamner nit ci lan offense au chef de l'État, alors que nguur nit ki kat li mu wax nee nga dëgg la, lii mun a yëfu jubade la, yow yaa ko dëggal. Sinon daf ma waroon a condamner diffusion de fausses nouvelles boole kook offense. Loolu nag mooy suñu justice Sénégal ni ñu taxawee samay mbir. Doxalin bii nag laay ñaawlu di wax waa UMS lii ma nettali yëpp, te ku ne xam na ni sosuma ko bi muy am ñoom fu ñu nekkoon. Te alors que boo tuddee benn magistrat bu Moustapha Diakhaté bindee moom yàkkamte nañ ko sama pap, ñu ne xaaral ñu jóg. Léegi bu ma procureur yi jàppee nit ñi di leen noggatu, bu benn ngo bu kumba xaalis taxawee fee saaga pël yëpp mu ne pat, UMS ne pat. Bu ñu jàppee benn waay di ko noggatu da ngay junj Soya Diagne dafa cax cax rek la def cax. Xale bi taxaw ne nangam taanu bàyyi waa APR yëpp, 3 fan lañ ko tëj de. Premier ministre dem kaso seeti ko, ñu wutal ko kayitu dof, juge bi ne doful, toppul médecin ba. Maanaam boo nee kii doful, kon médecin bi defar kayit yi dafa def faux, usage de faux, nanguwuñ ko topp. Procureur ne pat, ngeer na la jàpp parce que ngeer a ñàkk bàjjen ak ñi mel ne moom. Ana UMS? Léegi nag ñoom UMS nee nañ daal magistrat yi kenn dootu leen wax, magistrat kenn du ko xas, xasuñu leen, dëgg lañ leen di wax. Man lii may wax ñoom ñoo ma ko gën a dégg, ñoo ma ko gën a xam, ñoo gën a xam ne du dëgg du yoon. Ndax le peuple demande autopsie, kenn waru ci téye nit. Téye nañ ma ci, yóbbu nañ ma ci instruction, jaay doole, def lu leen neex, waaye xol bu naqari lañ ci jëlee, parce que ñoo ma yoot bett ma ne ma kaa ñu àtte la. Bi ñu may àtte maa ngi ko yëg mardi 15 heures, man maa woo presse bi, parce que Rebeuss da ngay am ticket télécentre 15 minutes. Télé ticket boobu laa profité woo presse bi yëpp wax leen ko. Ñi ma ko waxoon sax gëmuñu ko, parce que dañ ne loolu mënul nekk. Samay avocat man maa leen ko yëgal. Ana UMS fu ñu ne woon? Nan ngay àttee ni te avocat am yëguñu ko? Bi ma woowee maître Diallo, ma ne ko suba dañ may àtte, dane ma loolu nu mu mën a nekkee, nuñ lay àttee suba tey 15 heures, joxuñ ñu convocation, waxuñ ñu dara. Ma ne ko en tout cas li ma leen mën a yëgal, dañ may àtte suba. Ma ne ko n'est-ce pas maître Diallo, li ma la mas a wax ci procédure bi yëpp gis nga ko. Mu ne ma yow moom gars yi xam nga leen. Ma ne ko kon waajal. Noonu lañ ñëwee 11 heures toog, 11 heures ci lañ ne sanction des dossiers, dossier dañ koy àtte tey. Ñu àtte ko, jëlee wuñ ci lu leen neex, parce que Ibrahima Ndoye bi ma convoqué, dama toog Public SN, ñëpp ngi ma doon dégg. Ma ne ko yow laa soxla, bul yónni benn booyu procureur, yow ñëwal, comme yow yaa ma jàppalu. Bureau la toog nag yónni procureur Sow, te dama doon SFO rek ci procureur Sow, moom moo waroon ñëw, moom ci boppam moo waroon ñëw toog ci taabal ci. Mais malheureusement Senghor mi yoroon dossier bi di def lu ko neex sax ñëwul. Procureur Senghor, Sow la ñu yónni mu ñëw toog. Yaakaar naa jëlewu foofu lu ko neex. Bu Ibrahima Ndoye ñëwoon lay gën a ñaaw, parce que réew mi dañoo war a xam ne ragal newul ci réew mi, ragal moo fi yeewuwul. Nguur la day dem, lii day dem. Ana Senghor, Abdou Diouf, Ablaye Wade, Macky Sall, dañ naan ana Jomaay ëllëg. Te seen bàmmeel yooyu bu ñu fa tëddee teem seede mooy ñëw. Lii may wax ne ci Ibrahima Ndoye da koy topp bay sëtam, te moo ko def de, sosaluma ko, da koy topp. Maanaam day dem ba ëllëg mu ñibbi barsàq, ay sëtam, ay nit di génne naan leen seen maam lii la defoon Abdou Nguer. Ki ko def nag, ki ko wax la bëgg. Bis bi bu ko xalaatoon dina doon génn ne gendarmerie baleen ko mu dem, parce que kii deful dara. Mais kidnappé na ma, comme na ma ko waxee procureur Sow, jaay ma doole ba pare ñu may àtte di ko fàtte fàttelu. La taxoon ñu jàpp ma, dañoo ñëw ci àtte ba di ko fàtte fàttelu. Man tamit ma gën leen a egg li ñu yaakaar ne ci lañ may tëj, loolu laa lijjanti ba mu pare. Ma ne ko waaye yow monsieur le procureur, am na loo fàtte ah. Dafa bi ma ko waxee dafa siggiwaat. Ma ne ko li nga ma jàppe woon yaa ngi koy fàtte fàttelu. Mu ne ma juge bi ne ma.